Mais ñëw ngeen yéen, vraiment chômage bi mënut a continuer nii. Du ngeen jéem a xool ay programme yoo xam ne bi nga ñëwee nee nga DER moo lay wan ne amuñu xam-xam. Amuñu dara lu ñu wax ne ñu dul deeru ma bàyyi bàjjen ay dëmbooj bi nga xam ne DER bi ay taf la yëngal lu gars yi créé, mooy politique yi ñuy def depuis ay maîtrisard boulanger. Justement bi crise bi amee, chômage bi commencé jóg, ay Abdou Diouf, ku nekk ñëw ak sa programme. Bu dee Abdou Diouf mu ne maîtrisard boulanger wala DIR, délégation insertion réinsertion emploi, wala mu ne ASC emploi. Abdoulaye Wade andi ay FNPJ, affaire yooyu lépp nërmelu ba ci cadre boobu rek la Macky Sall andee DER bi. Loolu mënul tax ñu lutter contre le chômage. Pour nga lutter contre le chômage, da ngay am secteur bancaire bu dëgër. Boo demee Maroc, taux de financement de l'économie par les banques, c'est 92 %, ñun autour de 30 %. C'est dérisoire. Encore que banques yi sax ay étrangers ñoom ñoo ko contrôlé. Nan ngay def tey réflexion yoo xam ne andi secteur bancaire bu fort, bu ko defee Sénégal ñu mën leen di financer. Ñi ne ci mbay mi ak yëpp ñi ngi jooy tey affaire financement. Mais sa bokk jigéen ñi nangul liggéey lool, di dem jawbe ak fu nekk, nga jàppee leen ñu am ay microcrédit, ay fonds revolving ak yooyu, ay nano crédit, nga jàppee leen mécanisme boobu mënti xam ñiy liggéey. Yow nawet bi nii ngeen ñëw ne du suñu nawet, parce que effectivement réew mu seen intéressé ak naqaru askan bi, dañoo ñëw rek, il dégage leur responsabilité. Mais li nga xam ne nag moom munoo wet dina san nawet la ñëw taxawoo fa sax. Wax ji li muy bëri yëpp, benn solution teguñ ko ba tey.
Dinañ ñëw léegi ci nawet beeg mbay meeg yi ni mel.
Yow daal toogu bi rek 2029, 2029, ay 2029 koy fekkee, Yàllaa ko xam ni. Yàlla nañ ko fekkee nag. Yàlla na ko le premier ministre Ousmane Sonko fekkee. Te léegi nag gis nga Ousmane Sonko bu waree nekk candidat, man du ma naa fekk bu ay kayitam baaxee ba nekk candidat, kenn mënu ko tey candidat nekk candidat fii. Xoolal ko fi say kayit baax, mais 2019 Ousmane Sonko nekkul candidat.
Ah ok.
Lu tax écarté wuñ ko? Xëy na ay kayitam moom moo baaxoon.
dafa Baaxoon.
Léegi nag affaire Mame Mbaye Niang, il faut qu'on soit clair. Man très humblement, ci suba maa ngi ko wax ci matinal bi. Pour lu wax ne ñun lu ñu yàgg topp la, xam nga c'est normal. Damay nekk Dakar Actu 2018, Mame Mbaye Niang démissionné, ma xëy ki nekk sama kilifa jamono yooyu jox ma ab document, parce que foofu laa ci yem tam. Bu ñu ma woyee lii rek laay waxaat. Xëccoo ma kenn, jaayu ma fi ay réseau ak ay information, damay wax rek circuit bi ni mu demee.
Ni mu demee, parce que da nga ko yàgg a topp, journaliste nga yàgg ci wax.
Non, ñu ne ma lii la, ma yem ci tam fi ma ci war a yem. Ma ne askan bi boo xoolee donc document boobu ñuy passante internet, man mi maa ko bind. Chapeau bi dañ ko génne in extenso ne document bi gars yi di wax mi ngi nii, affaire IGF boobu noonu. Mais peine de rapport dafay am le principe du contradictoire. Boo jiiñee Mame Mbaye, Mame Mbaye dafay am version. Léegi nag IGF, inspection générale des finances, foog ñu def ci attention. Damay lire benn kilifa bu jiite woon CENTIF, mu bind benn livre tuddee ko « Criminalité financière en Afrique et moyens de lutte, le cas du Sénégal ». Moom dafa ne les rapports de l'IGF font l'objet souvent de manipulation.
Effectivement.
Parce que le ministre des finances mën na ci am la haute main. Ba sax mu proposé ñu gën a dooleel ki nga xamante ne moo nekk secrétaire général bi, pour mu gën a am les coudées franches. Donc boo xoolee malgré toutes ces limites là, donc mu amoon benn contexte politique bu chargé. Amadou Ba wàllu yaani APR ñëw fekk fa ay doxandéem yi ay kii, donc doxandéem la APR ñëw fekk fa ay ñoo xam ne ni Samba kii lañ fa lañ juddoo, ñoom Mame Mbaye Niang ñi xëccoo Ndakaaru. Donc ci contexte boobu la génn. Boo xoolee am na koo xam ne dem si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare ko àjjana, Boun Abdallah Dionne bi naan Mame Mbaye day démissionné di démissionné, moom moo ko seeti, mooy Boun Abdallah Dionne jamono yoonu. Parce que amoon na benn enjeu politique bu am. Léegi la moo tax ñu génne ko, à quelle fin? Pour jeexal werante bi moo tax ñu génne document bi. Tudduñu ko 2018 laa de. Xam nga lu andiwaat document bi ci espace bi? Mame Mbaye Niang, xam nga bi mars 2021 di am, déggatoo ko muy wax. Parce que écarté nañ ko ci lépp. Xam nga moom boobu am na ñu doon wax sax di ko tooñ, Karim Xrum Xax la xaw ma naan dem na AP, dem na Pastef.
Def na Pastef.
Xam nga politique tam, politiciens yi seen xuloo ñun lu ci sori.
Jarul sori.
Lépp ci xaj. Xaw ma nag dëgg wala du dëgg, mais Mame Mbaye moom lu toog na lu yàgg déggoo ko ci waxi Ousmane Sonko.
Dëgg la.
Bàyyi Mame Mbaye, Imam Mbaye Niang, Imam Mbaye Niang suñu papa. Da nga fàtte ñoom Ousmane Sonko ñu ànd ak 2017.
Dëgg la.
Wala da nga ko fàtte xanaa?
Si, moom lañ àndaloon.
Moom la ñu àndoon nag. Am na tey benn ndaw lu yore benn direction kii général ci parti boobu la bokk, parti papay Mame Mbaye Niang bu fay. Donc loolu moo andi ñu dem ba si yàgg Mame Mbaye Niang ay côté 2023 mu yenu coow li comme ni mu ko daan yoroo ci Karim Wade ak ni mu ko daan yoroo ci ay Idrissa Seck di jiñ Ousmane Sonko. Xam naa mu ne xaar ma noppiloo ko peut-être. Sénégal nag nañu waxante dëgg. Il faut ñu dem cëng wala ñu dem ngaay. Ka moo gisul Ousmane Sonko taxaw yore ne rapport bi ngeen doon nëbbu yëpp yor naa ko fii ci téléphone.
Maa ko yor.
Nee na li ñu doon nëbbu moom yor na ko.
Jotoon na ci sax lire ay passage.
Jotoon nañ sax lire ay passage ba sax lii lu ko gën a leer waay, ñoom ñu ngi wër ki ma war a jox information bi. Kon li Ousmane Sonko jiiñ Mame Mbaye Niang mooy jàpp nañ ko Épinglé nañ ko, moom yor na lépp. Loolu mooy données 2023.
Preuve yëpp daje nañ.
Waaw, loolu la yoon àttee ne ko Ousmane, ana preuve yi? Yàgg na daanu ci mbir yi nag. Mos na fi taxaw ci émission Walfadjri ay côté 2016, mu ne boo ngeen gisee pétrole bi demee nii, Macky Sall bi Abdoulaye di falu, fekk na Macky Sall xam na ne pétrole am na Sénégal, parce que moo yor banque de données Petrosen. Waa Africa Check nga xam ne ñoom dañuy def fact checking woo ko. Ah moom Ousmane, kon Macky Sall yëgoon na 2000 ne fii am na pétrole. Foo ko yëgee? Non, ci journal yi laa ko gisee, journaux yi yooyu carrément kese. Ne waaw, gars yi bi ñu defee enquête, ñu xam ne loolu mu wax, yaa ba dégg sa dara du ci dëgg. Ak yenn affaire waxoon na la ci 94 milliards contre 46 milliards.
Diallo.
Dinañ ci ñëw. Affaire Mamour Diallo. Donc lii tam bi mu ko waxee, donc loolu kese la. Man tey su ma ko waxoon Ousmane Sonko fii ma toog nii, bu ko neexee, bu amee sama jot, xëy na amul sama jot quoi, parce que tekki ma dara. Man bu ma xoolee Thierno Diop mii, li ma waxal nii daf ma tooñ, dama ko yóbbu ci yoon. Kon dañ may woo ne ma yow li nga waxal Ousmane Sonko, kilifa la, am famille, mais da nga ko tooñ, li nga waxal du dëgg. Mais yoon dalay daan.
Foo teg li nga wax?
Léegi dañ ko laaj rek ne ko yow ana preuve yi? Da nga fàtte ne bi ñu naan convoqué nañ ko police, ñu bëri sax yëguñ ko. Bi fi mu toogoon di wax, ñëpp a ko yëg, mais bi ñu koy woo, ñu bëri yëguñ ko.
Yëguñ ko.
Après lañ ko yëg. Waa andi preuve yi rek, ñëwul ci procès bi. Ñëwul ci procès bi, xam nga. Après lu mu la wax sax ci xeexoo yi fi am ni yëpp, ba après ju jàpp ko, xëy na loolu ci beneen domaine la, mais mën nañu ko def benn taxañ rek.
Non, si même domaine bi la sax moo andi woon jaaral fii, mu ne fee lay jaar.
Xaaral rek. Jaaral fii, jaaral fee, mu ne dañ ma poson, dañ ma doon waaj a
Dañ ma doon waaj a posone, yooyu yëpp c'était avec waxoon na sax dañ ko doon tentative d'assassinat.
Tentative d'assassinat. Yére yi ñu ngi koy yóbbu xaw ma lan tugal ci laboratoire Xool ko, andiwaat, ana yére ya ba pare.
Dañ doon def l'international.
Balaa ngay laaj rapport bi, laaj yére yi.
Résultat yi ba tey jotuñu ko.
Résultat yooyu noonu ba pare duñ ko andi ba pare, ñu xam léegi yooyu ba pare, mu mujj fan taxaw fee jam ñaajo, nee na yëpp ay tappale, ay xeetu dóor la woon daal.
Stratégie la woon.
Stratégie, ay feem li amoon démb comme avocat yi tamit ay feem la.
Alors
Parce que tey ñoom nee nañu léegi gis nañu élément nouveau. Kon mooy élément nouveau bu ñu laxee olof mooy document bu bees. Kon bu njëkk bi Ousmane Sonko doon wax doone yooyu du woon. Kon Ousmane Sonko démb nekkutoon ci dëgg. Boobu baaxutoon, yéen a ngi doog a am bu baax.
Bu baax bi waaye. Loolu lay niroo
Kon li nga condamné dagan na. Léegi ñi ma dégg ñi jàng droit, parce que du ma wax ci lu ma xamul lool, nee nañu diffamation kat, yow ci 10 jours yi après bu lëkkee nga war a andi preuve.
Preuve yi.
Loolu lañ wax. Am na journal bu xëy, kooku nag lépp lu mu wax rango ñu gaynde la, ñaareel kenn du ko fomp, mooy suñu mag Pape Diogoye Faye, Direct News. Li mu wax nag, li mu titre ku nekk mu nga ko jàng, xam nga dafa mel ni sax même li ñuy wax sax naan yor nañ ko. Bu leen jëndati jaan ci pax, tey leen ba gis da ngeen di for bët, xoolal far bët, folli nopp.
Ba pare. Alors Grand Thierno, dañuy revisiter un peu l'histoire politique mondiale. Est-ce que dans un pays mas nañu gis un premier ministre boo xam ne dafay tenter laver li nga xam ne mooy honneur am tout en se réfugiant derrière li nga xamante ne moom mooy institution bi muy incarné, comme ni ko Ousmane Sonko di defee nii? Parce que tuumaal nga nit booba nekkagoo dara ci réew, dem nga ba doon dara ci réew, tey da ngay utiliser boobu institution ngay incarné ak doole ji nga am peut-être ngir laver sa honneur. Est-ce que loolu mos nañ ko gis dans l'histoire politique mondiale?
Non, xam nga Dans l'histoire, Hegel, le philosophe Hegel, foofu nag j'en deviens philosophe quoi, redevient philosophe, dafa naan l'histoire choisit les hommes dont elle a.